Rafah TV, abonné leen. Bu ngeen cliquer fii ci abonné, ngeen laal cloche bi rek, mën a abonné saa su ne ngeen di am yu am solo yi bàyyi ko fii ci Rafah TV. Ak Rafah TV, ñëppay dañ ak réer.
Yawmal Ashura si atum 1442 di weeru Tamxarit, ñaari bés rek moo ci des. Ñu gis ne saa yu jub see, Sénégalais yi dañ koy waajal ngir bégal suñu njaboot gi. Ku ci mel ne Oustaz Abdoulahad Ndiaye xamal nañu lan mooy njariñu Tamxarit.
Tamxarit dafay weer wi nga xam ne mooy mandargal weer wi njëkk ci atum jullit ñi. Di nangu ñaan itam Yàlla suñu Borom jéggal ñu lépp loo xamante ne rëcc rëcc la yoo xamante ne defoon nañ ko ci at mi. Kon loolu war naa tax ñu gën a waat delloowaat bu baax a baax Tamxarit la nga xam ne dëgg-dëgg mooy cosaanam. Donte ne aada yi bëri na ci lool, waaye ñu xam ne mbirum jaamu Yàlla la, ndax loo xam ne dafay mandargal at mu jeex, 12 weer toll ak 300 fan ak 65 yoo xam ne jóge na ci sa dund. Jullit bi tam war na cee xam bu baax a baax at yi nga xam ne moom la am, nga xamante ni ñi ngi toll ci 1442. Ñun Yàlla daf ñoo nattoo, dañoo juddu fekk fi aada ju dëgër. Aada yooyu daf caa bokk reer yi Tamxarit yi ñu koy def cere, ndax souvent mag ñi dañuy faral di wax naan ku ci suurut ren, déwén ngay suur. Loolu tax na loolu sax xëy na ñàkk xam rek la, waaye benn fanu Tamxarit moom weesu na fa ñu war a waxee ne ku suurul ren, déwén ngay suur moom weesu na. Kon ndax fukkeelu fan bi ci Tamxarit ci la ñuy màggal, kon mooy bisub Tamxarit bi mu doon bis bu baax a woor nag. Juróom-ñeenteelu fan bi ba ci fukkeelu fan bi, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ñëw Madina, fekk yahuud yi daan ko woor. Mu laaj leen, ñu ne waa bis bi de bis bu baax a woor la ci ñun, ndax xissa yam ca nettali ca seen digganteeg yonent Yàlla Moussa. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam amoon yéene ne bu déwénee de bu ma fekkee danaa ko woor. Kon looloo tax ñu farataal ci ab jullit wala ñu sopp ci ab jullit mu di ko woor.
Jamono ji ñuy waaj li nga xam ne mooy Tamxarit, ñu fekk ay soxna ñuy mooñ li nga xam ne si mooy cere Tamxarit, ñu taamu si cere lay. Moo mel ne loolu tamit aada la yu fi maam yi bàyyi woon.
Reer Tamxarit yi naka jekk cere lañ koy def, cere lañ fi fekkoon, moom lañ koy def ba léegi. Xale yi nag moom ñoo yor seen programme di changer seen programme, waaw, waaye ñun cere lañ ko daan def naka jekk.
Waaw, ñun sunuy maam dañ daan def togg cere. Buñ toggee cere reer, buñ jullee timis ba noppi ñu daal di yàq reer. Buñ reeree ba noppi raxas bool yi fat ne ñépp nañ daal di tëri, dara bu mu fanaan bitti, ab kopp sax daa wut fanaan bitti. Loolu lañ ñu daan yare, ne lu fanaan bitti jinne ji da koy jéggi, te bu ko jéggee duutu baax. Ñu jël bagage yépp fat ne bu kenn fanaan bitti. Bu ñu reeree ba noppi daal di jël bool bi tibbub kolkol këpp jal suuf si fi ñu doon reere, ñu jal koo jal ba mu defub jal, ñu këpp bool bi di si këpp, ku ne ñëw ñaan, ku ne këpp juróom-ñaari këpp ñaan li nga bëgg si at mi. Buñ noppee kolkol boobu ñu jël, ñu daal di jël bool bi dugal bu kolkol si kopp, këpp ko si biir bool bi, si biir jal bi, këpp si bool bi. Buñ xëyee kuppi bool boobu ñu doon reere, def si ndox, def si kolkol bi, ku ne sëlmu si.
Léegi nag yooyu yëpp banañ ko, moo tax daanaka léegi liy am di am, ndax ñaan yooyu boo nee gone toogal ban ñaan ba noppi mu ne ah yooyu ay foo la, yooyu kat moom du dara moom, waaw. Te loolu fi lañ ko fekkoon, ñaan fi lañ ko fekkoon, li Yàlla digle ñu di ca jaar, ngone yi dindi ko lépp ba mu set wicc. Boo nee bu leen sangu ñu sangu, boo nee ñëw leen ñaan ñu ne aajowu ko. Boo toggee sa reeru Tamxarit ba pare tibb te yët ko, boo amee sa baay wala sa bàjjan wala sa maam wala sa yaay nga tibb ca yët ko. Mag ñi am na ci ñoo xam ne ñii seen loxo jotul woon seen ginnaaw. Léegi nag yow boo toggee ba pare nga tibb ca yit kookee, boo demee moom dina ko amal njariñ. Lii am léegi amut woon di, waaw, ndax yaa ngi tam xat reyum xar, léegi-léegi nga gis koo xam ne day tam xarit du am ginaar sax.
Bu nu jubee Tamxarit, ñi nga xam ne ñooy ñaareel yi di laaj reeru Tamxarit, te mu doon aada juy rafetal seen digganteeg aawo yi.
Loolu baax buñ fi fekk la tim, ñaareel yi ñoo koy def aawo yi pour loolu kaf ak ree la, waaw, ak juboo rek, ndax aawo yi si boppam ñaareel yee dikk naan leen jox leen ni suñ reer Tamxarit, ak ñetteel yi ñoo koy laaj. Buñ demee si ñaar seenub aawo ñu dem luñ fa fekk mu jox leen. Ñii du ne nag la ñuy joxe, ñii danañ joxe mbase, ñii dañuy joxe gañi laa, ñii di joxe xaalis, ñii di joxe ceeb, waaw, loolu la.
Lan moo tax ñu taamu si ñaareel te aawo yi jiitu fi?
Déedéet, ñaar aawo moom kër, waaw, aawo moom kër, ñaareel moom day toppe rek, waaw, ñaareel moom daa toppe rek, aawo moom kër.
Su mel ne tamit taajaboon, suñuy ndaw farataal nañu ko ci guddi Tamxarit gi, góor ñi sol yére jigéen, jigéen ñi sol yére góor ngir dem taajabooni.
Ay taajaboon ak yooyu yëpp, jigéen ñi ak góor ñi jaxasoo, ñuy sol, góor ñi di sol yére yi jigéen, jigéen ñi sol yére yi góor. Te loolu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf koo tere woon. Dafa wax ne laana Allahu almutashabbihina bi rijali min an-nisa wal mutashabbihat bi nisa min ar-rijal. Yàlla rëbb na góor ñuy nuru nuru lu ay jigéen, waaye jigéen ñuy nuru nuru lu ay góor. Mu mel ni ki guddi gi itam bu amee, am na ci ñoo xamante ni dañ ciy sol ay yére góor, ñiy sol ci yére jigéen, ñiy ñaawlu ak ñi ci ñu ko waxee samba booy di ci doxaale itam, ñoom ci guddi gi di sàcc ak lu ne ñu dugg ci. Loolu lépp li ko waral mooy jaxasoo gu ëpp ak aada joo xamante ni topp nañ ko, te loola doonut loo xamante ni lu war la. En tout cas daal, ku ci suur ren ngay déwén ngay suur moom, ba tax na ñuy togg cere. Xëy na looloo tax, ndax jàpp nañu suñu mbokk njóobee ni lu ñu reeree lu dul cere duñu suur, ba tax na ñuy jàpp ne dem nañ sax ba ne guddi gi timis ku mu fekk ci biti laawaan gi dalay laawaale. Loolu rek ngir yàkkamtee reer rek ak bañ kenn wuute reer bi, looloo tax ñuy wax yooyu. Waaye nekkut loo xam ne diine la, nekkut loo xamante ni charia la, waaye aada la rek. Ñu bàyyi ko xel bu baax a baax, bañ cee demee ak sago suñu bakkan, waaye demee ci ak sago bu baax a baax, xàmmee li nga xamante ni moom la ñu diine sant ak li nga xamante ni moom la ñu aada sant ci lépp loo xam ne ñu ngi koy def, ñu ràññee ko bu baax a baax.
Rafah TV, abonné leen. Bu ngeen cliquer fii ci abonné, ngeen laal cloche bi rek, mën a abonné saa su ne ngeen di am yu am solo yi bàyyi ko fii ci Rafah TV. Ak Rafah TV ñëppay dañ ak réer.